Barakaatuhu. Sëñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Moustapha Fall Falilou nee ñu ngi nuyu njabootu lislaam gi fi bokku teew, muy njabootu Serigne Touba di njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Nee ci turu jëwriñ ji toog, Serigne Falilou Fall, jëwriñ ñi sëñ Modou Aminta, ñi ngi ñaan suñu borom mu gën ñoo yàggal ak dundam te wéralal ñu ko, moo njabootam gu baax gi mu toogal, muy rakkam yii mu bokkal sëriñ bi. Nee moom day soppiwul aw waxin, wala boog dafa am lu ma ci dolli rek. Nee bi ñuy bëgg a tàmbali kàddu yi, nee daa am koo xam ni da koo woo. Nee li mu doon ci lii muy def, moom moomee loolu la ci doon. Yoon wi moo baaxoo, ku njëkk a feeñ rek ñu jiital la. Nee ki nekk ci sunu kanam muy Sëriñ Falilu, teg gii ñu ko teg ci kaw nekk ci suuf, dafa am kun koy xoole, am kun ko jàppe, muy kan àndaloon rek, muy ñen àndaloon, di ko xool bët yéen ko daan xool, di def ak ñoom lan daan def ak ñooñee. Nee mu bëgg nag soo gisee muy doggantal wax ji, nee day bëgg bu doxee ba mu yàgg mu dagg, mu mel ni lu ci feeñul rek. Nit nag loo ko yilif yilif ak loo ko jur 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 ak loo ko mag mag mag, du tee su waxee baa mu def lu am njariñ, nungul ko ko rek. Nee ñi sëriñ bi àndal ñuy rakkam yii, yéen dey bu ngeen nee teg xool ci ñoom, liñ leen won seen diggante sëriñ bi, nga xam ni lépp a rafet,
Danañ ci mën a jóge wax ni
nga xam ni
danañ ci mën a sukkandiku
da ngeen ci mën a sukkandiku wane ni
wane ni leen bàyyi yéen
ñi leen bàyyee yéen bi lan bëggoon
leen bëggoon nekk na
nekk na ci ñoom,
waaye yéen tam ànd ngeen ko ñoom nag.
waaye yéen tamit ànd ngeen ko ak ñoom.
Yow mii sëñ Moussa Sylla,
Nee man mii di sëñ Moustapha Sylla,
guddi gi dégg naa la,
ci guddi gi dégg na ma,
dégg ñeneen
dégg ñeneen
ñoo xam ne am na jotaay bu mel nii,
ñoo xam ne am nañ jataay bu mel nii, waaye nag du mën a mel ni bii moom, ndax dafa xat ci ñun.
waaye moo yendoo kër kër yi
Danoo yendoo kër kër yi ba jant so,
takkusaani kaw
takkusaani kaw,
ngeen yendu liggéey bi
ngeen yenu liggéey bi yóbbu ko.
dem biir Tuubaa dem biir Njaay.
Ñii dem biir Touba, ñii dem biir Njaareem.
Kon bu ngeen del si guddi lool,
Kon bi ngeen di dellu si guddi na lool, indaale ngeen ay coona.
daal ngeen ay coono. Waxtaan woowe doon wax ak mbooloo
Waxtaan woowee ñu doon waxtaan ak mbooloo ma,
ma la doon wax loo
nee man Moustapha mii lan ma doon wax loo,
wax ji feeñ ci
wax ja feeñul ci man ca waxin wa, waaye ñi doon dégg nag
waxin, waaye ña doon dégg nag day am coono boo xam ne bu nee ci yow
day am coono boo xam ne bu nekkee ci yow doo ca mën a ànd ak bànneex, du ca mën a ànd ak bànneex.
mën naa def bànneex, du ñu mën a def bànneex. Am na ñoo xam ne daal leen coono métti
Ci am na ñoo xam ni indaale nañ coono bu metti,
ba jàpp ne bu defoon ni sëriñ
mu jàpp ni buñ defoon ni sëriñ bi
dalal mbooloo ma
dalal mbooloo ma ci guddi gi, ñu dallu, buñ xëyee daje ndaje mu mel nii,
ñu dallu daje daje mel nii
Yi sëriñ bi di wax ak ñoom,
Wala ba ngay wax loo ñoom
wala boog ya muy wax lu ak ñoom, na muy tàbbee ci ñoom
ñu tàbbee ci ñoom mooy gën daal
mooy gën daal
ban làmboo coono métti bi.
ban làmboo coono bu metti ban làmboo.
Lépp li muy jubloo rek
Nee lépp lim ci jubloo wax
waxtu bi def ndaje mi
mooy waxtu wi sëriñ bi def ndaje mi
bëgg a yeewi mbooloo mi,
bëgg a yiwi mbooloo mi, yërmande la ko defee.
yërmande la ko defee, ndax bi ngeen nekk dem bi
Ndax bi ngeen di egsi bii ci guddi,
ñi bàyyi ko njëriñ, ñi bàyyi ko Tuuba,
ñi bàyyi ko Njaareem, ñi bàyyi ko Tuuba, sëñ bi booba mënoon naa génn wax mbooloo mépp ni leen bu ngeen yóbboon liggéey bi ba ñëw ni ñëpp daje ci kër gi.
sëñ bi mënoon naa génn wax mbooloo yëpp leen yéen boole gi ba ñëw ñëpp daje ci kër yooyu itam noonu rek ngeen koy def,
Koy itam noonee rek ngeen koy defee.
waaye nag coono yi ngeen di indaale
Waaye nag coono ya ngeen di indaale
day tax lu ngeen taataan taataan kàddu sëñ bi
day tax lu ngeen taataan taataan kàddu sëñ bi da cee am loo xam ni du mën a tàbbee ni ngeen ko bëggee.
am loolu rek du ma tàbbee ni nii daal
Nee nii daal
daa mel ni moo gën a yaatu ci noonu.
daa mel ni moo gën a yaatu ci ñun.
Xam naa su gën a lee sëñ bi itam
Xam naa bu gën a lee sëñ bi itam
defal na ci ndimbal ñun, ndax ñu di fekk na moo nu gënal,
defal nañu ci ndimbal ñun, ndax ñu itam fekk na moonu gënal.
ndax bari na ñoo xam ne démb sax
Ndax bari na ñoo xam ne démb
lay doon bis
la muy doon doon bis bu mujj jot si woon fa ca ngoon ga.
jot si woon ca ngoon bi noppi ci liggéey
Ba noppee ci liggéey bi danoo dem dallu ji rek ngir ay coono.
ñoo dem dallu ji rek ngir ay coono, waaye saa ba fexeel na leen nag
Waaye saa borom féexal na leen nag ba xëy si waat nanu mën a fekk ndaje mii
ba xëy si waat mën a fekk ndaje mi ak ñi am jàmm nag fekk ko.
ak ñi am jàmm nag ca fekk woon ko.
Kon daal nii moom nii bi def moo yaatu ci ñun,
Kon daal nii sëriñ bi def yaatu na ci ñun.
mooy tax rek
Mooy tax rek
gën a yaatu,
luñ bëgg a mën a wax mu gën a yaatu,
ñu gën ko mën a dégg.
ñun tamit ñu gën ko mën a dégg.
Maanaam def su ñëwee
Nee da daan def bu ñëwee
ba toog tooy bi
ban toog toogaay bii.
daaw ji dafa yàgg,
Nee daawat yi dafa yàgg, diggante daaw ak ren dafa yàgg,
te daaw ak ren dafa yàgg, xamatuma noo ko daan defee.
ba tax na xamatul nu mu ko daan defee.
Waaye sëñ Ibrahima Fall Ndar mii
Waaye sëñ Ablaye Fall Ndar mii
ak sëñ Moussa mee ñuy wax Moussa Cheikh
ak sëñ Modou Moustapha mi ni wax sëñ Moustapha Seex ak seen rakk yi ne àndal,
seen ak ñi àndal ren sax doon nañ ci ñeneen
ren sax dolli woon nañ ci ñeneen.
naan def sëñ bi daan jox kàddu sëñ
Dan daan jox kàddu gi sëriñ Jiili,
moom santul mbooloo mi,
moom santul mbooloo mi, gërëmu leen,
gërëm leen, di leen wax lim seere
da leen di jox rek lim seere
te bàyyi ko ci kilifa yi leen daan yónni,
ca bàyyi ko ci kilifa yi leen daan yónni,
te defe ko nag ni yoonu baaxoo
ca defe ko nag ni yoonu baaxoo.
moom Moussa la daan
Ndax moog sëñ Moustapha ñoo daan ànd,
kii dem Njaaréem, kii dem Tuuba,
kee dem Njaareem, kee dem Touba.
waaye sëñ Moussa Cheikh nag
Waaye sëriñ Moustapha Seex nag
li kii di kilifa moo tax
li kee di kilifaam moo tax du nangoo yëkkati kàddoom, day bëgg nettali sëñ Ablaye Fall Ndar
du nangoo yëkkati kàddu, day bëgg nekk sëñ Ibrahima Fall Ndar la ko wax fa Tuuba,
lan ko wax fa Touba, ca jëwriñu sëñ Touba ji wax ko ko.
jëriñ sëñ Tuuba jox moom sëñ Ibrahima Fall Ndar boole ko
Moom sëñ Ablaye Fall Ndar mu boole kook
jëriñ sëñ Tuuba ñu bàyyi Njaaréem,
jëwriñu sëñ Touba ja ka bàyyi Njaareem,
muy teg ci loxoom liggéey boobee.
muy teg ci loxoom liggéey boobee.
Kàddu yi sëñ Ibrahima Fall di
Kàddu yooyu li sëñ Ablaye Fall Ndar di fab
jox ko jëriñ sëñ Modou
jox ko jëwriñu sëñ Modou Aminta ji,
moo ko joxal kilifa yu mag yi.
moo ko joxal kilifaam yi mag yi.
Boo dee sëñ Fallu nag
Bu dee sëñ Fallu nag moom
moo wax lu wax ji muy wax
mu wax lu waxam ji muy wax, mooy kàddu yii muy jottali mbooloo mi.
mooy kàddu yi may jot mbooloo. Waxi jàmbur laay leen
Cheikh Moustapha nee na waxi jàmbur lay nettali,
faw daa dis mbooloo mi, daa dis man
faw dina diis ci mbooloo mi, dina diis fi moom.
wax métti na lool,
Nee wax metti na lool.
ku ko foxat ci sama loxo
Nee na ku ko foqarte woon ci loxoom
ni ko li la sëñ bi def loo kat
ni ko li leen sëñ bi def loo moo la ko dàq, yow mi la koy mi koy def loo.
moo la ko tax yow mi man mi la ko bëgg a defal
Waaye man mi la ko bëgg a defal itam yaa ma ko dàq, waaye dama la cee bëgg aw.
yaa ma ko tax, waaye dama la ci bëgg a aw koy tam man
Koy itam nee na mu nangu maa ngi moom.
baat moom bu la ko joxee
Waaye baat moom bu la ko joxee yow min ko jox ndigal lay fi yow,
ma ko jox ndigal la fi yow, yaa ko war a jëfee.
yaa ko war a jëfe yow.
Boo amee ngànt nag soo ko joxe, te gisuma ngànt li ci noonu,
Soo amee ngant nag soog koo joxe, te gisul ngant li ci ñun.
moo tax lu sonn sonn rek
Moo tax luñ sonn sonn
lu ko tële
ak luñ nuru nuru ku tële faaw ñu jéem a def, faaw ñu jéem a wax.
faaw nu jéem a def, faaw nu jéem a wax. Loolu wax ma ngeen gis ma jëf
Nee Jiitaloon démb ca jullikaay ba,
Sëñ Jiili
muy sëriñ Jiili Mbay,
sëñ Sambay magam moo daan taxawee loolee
sëriñ Moustapha Mbay magam moo daan taxawe loolee
sëñ Ablaye ba
ci atum sëñ Ablaye ma
sëñ Sakkoor,
ba ci sëñ Abdou Sakkoor.
waaye suñu borom soppi liggéeyam ba nag
Waaye suñ borom soppi liggéeyam ba nag,
mu wutu ko moom rakam yi
mu wuutu ko moom rakkam ji démb.
dem. Yaakaar naa waxuñu ko woon ne ko yaay jiite itam.
Yaakaar naa waxuñu ko woon ni yaay jiite.
Lu metti dal ko nag,
Lu metti dal ko nag,
loo xam ne dal na
loo xam ne dal nañu,
dal sëñ Fallu,
dal sëriñ Falilu, dal sëñ Falilu.
dal sëñ Fallu. Maam loolu jot ñoom, waaye man mi wax sax maa ngi jort loolu dal leen,
Nee loolu lañ jort ñoom, waaye moom mi wax sax nee mi ngi jort ne loolu dalu ko, dalu leen ñoom, waaye moom nag dal na ko.
dal leen ñoom, waaye man dal na ma. Lu mooy
La ca njëkk mooy
ngay xeex ku ko man
kay xeex ak kala man te amoo ku la atte, loolu murid yi lu metti la.
te amul ko àtte, loolu mu lu metti la. Teelu sam xel barabal ci lu bari rek, xamal ni ki wax kàddu gi
Ku teelu sam xel barabat ci lu bari, xamal ne ki wax kàddu googi wax na kàddu dëgg de, di xeex ak ku la man te amoo ku la atte, loolu murid yi metti na.
wax na kàddu dëgg. Di xeex ku la man te amoo ko laaj, loolu mu metti. Loolu benn la.
Loolu benn la ci.
Yenn lu at
Yenn loo attanul nag te amoo ku la yenni, xamoo foo ko yenn koo, loolu murid yi metti na.
te amoo ko la yenn, xamoo foo ko yenn ko, loolu mu di metti. Wuutu sa barabu kilifa
Wuutu sa barabu kilifa ci wax ak ci jëf
ci wax ak ci jëf, te mënoo lam daan def,
te mënoo lam daan def, mënoo lam daan jëf,
mënoo lam daan jëf, xamoo lam daan wax, loolu metti.
xamoo lam daan wax, loolu metti na.
Te waxtu ne nag
Te waxtu bu nekk nag
ngeen gis mu tàbbi ci
ngeen gis mu tàbbi ci loolu yi,
wuutu sa kilifa ci lu bare bare,
wuutu sa kilifa ci lu baree bari te bëgg a waxe nam daan waxe, bëgg nee defe te am ngant ci loola, loolu murid yi metti na.
te bëgg a waxee nam daan waxee, bëgg nee defee am ngànt loolu mu di metti. Saa su ñu déggee nuyu ko ci kàddu sëñ bi nag,
Saa su ngeen déggee mu yëkkati kàddu sëñ bi nag, looloo ko dal, ndax ki muy waxal
looloon dal. Ki may waxal moo gën a xam lay wax, ki may defal moo gën a mën li may def.
moo ko gën a xam li muy wax, ki muy defal moo ko gën a man li muy def.
Kon loolu wax dëgg la lool.
Kon loolu yi mu wax dëgg la lool.
Kon nag murid yi,
Kon nag murid yi,
ki woote day
kii woote dey
woote wul ngir bëgg noo noppal rek,
wootewul ngir bëgg ñoo noppal rek.
noflaay ba àndul njëriñ,
Noflaay bu ànd la njariñ,
noflaay bu àndul njëriñ.
noflaay bu ànd la njariñ.
Dafa woote ngir bëgg
Dafa woote ngir bëgg
jariñ ko te jariñe nag moom, wala boog te jariñu.
jariñ ñu te jariñe nag moom, wala boog te jariñu.
Ndax liggéey bi ngeen semboon
Ndax liggéey bii ngeen sémboon di baat boo xam ni kër sëñ Tuubaa la bàyyi ko, tàbbi biir kër Seex Ibra Faal,
baat boo xam ne ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko, bi ko Sëñ Fall, ngeen jëfe ko yéen,
ngeen jëfe ko yéen, bu leen dégg mukk sëriñ bi ni
ngeen dégg mukk sëñ bi seytaane day
seytaane day
fam dëkk mooy fa ndigal néew,
fam dëkk mooy fa ndigal newul,
fam tuxoo nag
fam tuxoo nag mooy fa ndigal nekk.
mooy fa ndigal ne. Loolu la jublu wax mooy
Loolu lam ci jubloo wax mooy
fa ñu jëfe ndigal te doon fu joxe ndigal rek
fa ni jëfe ndigal, ne doonul ni fu joxe ndigal seytaane daw fa, amewul noonu.
seytaane daw fa. Amewul noonu. Moom mooy la mooy fu joxe ndigal seen jëfe fa ndigal, seytaane jóge na
Fam am mooy fu joxe ndigal seen jëfe fa ndigal, seytaane jóge na foofa.
loolu na ko mën ràññee.
Nee loolu na ko murid di ràññeele,
Fa jëfe ndigal foofu la seytaane
fan jëfee ndigal li foofa la seytaane tuxu, ndax fa ndigal nekk rek sax foofaa gënal seytaane moom, ndax day tàbbi ci xoli boroom, jiixi jaaxa ko,
te fa ndigal nekk rek foo gën a seytaane moom tàbbi ci xoli borom ci li jaaxal ndax bëgg nu mën ko bañ a jëfe.
ndax bëgg ñu mën ko bañ a jëfe.
Waaye yéen nga xam ne
Waaye yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di jëfe ndigal, yéen la sëriñ bi di waxal,
da ngeen di jëfe ndigal, yéen la sëñ bi waxal, waaye yéen la seytaane toxoo fi yéen,
waaye yéen la seytaane tuxoo it fi yéen, ngeen dëkk fi nag yéen, mooy fi ne jëfe ndigal rek.
ngeen dëkk fi nag yéen, mooy fi jëfe ndigal rek. Lu mat a ràññee la ci murid.
Nee loolu lu mat a ràññee la ci murid yi.
Baat bi ñu tàbbi woon kër Sëñ Fall,
Baat bi tàbbi woon kër Seex Ibra Faal,
ngeen ànd ak jëwriñ Sëñ Fall
ngeen ànd ak jëwriñu Seex Ibra Faal ji jëfe ko nam ko bëgge, moo waral jotaay bii
jëfe ko na mu ko bëggee, moo waral jotaay bii ci ki doon seen jëwriñ yéen, wala ki doon suñu jëwriñ noonu.
ci ki doon seen jëwriñ yéen, wala ki doon suñ jëwriñ ñun.
Mu ne xamal
Mu ne xamal ni
ka joxoon baat bi
ka joxe woon baat bi di nam ko bëgge woon,
na ko bëggee woon, defe ngeen ko yéen noonu
defe ngeen ko yéen noonee ba teg ci it nu kawe njortam.
te ci nu koy jot. Moom nag ku def la bëgg rek,
Moom nag ku def lim bëgg, li nga bëgg
la nga bëgg
Sunu borom di defare sunu bëgg.
Saa may ñaan liggéey bi ngeen yàgg ko taxawee lool.
Insa rabbi. Sëriñ baa ngi ñaan liggéey bii ngeen yàgg koo taxawe lool,
Seen barab bi ngeen nekk,
ndax seen barab bii ngeen ne, yéen njaboot gi fi daje,
yéen njaboot fi daje, loolu ñuy wax ci rajo yi,
loolu yi ñuy wax ci rajo yi,
tuddee ko nangam famille,
tudde ko nangam famille,
tour de famille.
tour de famille.
Yéen seen tour de famille moo mat sëkk.
Yéen seen tour de famille moo mat sëkk.
Ñu war a xamante,
Nee na ñi war a xamante,
war a gisee, war a miinante, war a amante,
war a gisee, war a miinante, war a amante, defe ko fii ci baatum ndigal bi.
defee ko fii ci baatu ndigal bi. Loolu mooy farata ci murid,
Loolu mooy farata ci murit bi, mooy sunnaam, mooy léppam.
mooy sunnaam, mooy léppam. Waaye ña ko woote seen dëkk ya
Waaye ña koy woote ci seen dëkk ya wala kër yu wéet ya, loolu doyul moom,
wala kër yu wéet ya, loolu doyul noonu, loolu doyul noonu.
loolu doyu ñu ñun moom ñi bokkal pas-pas.
Maa ngi waxal pas-pas ñu daal li doy mooy
Ñun daal leen doy mooy
jëriñ Sëriñ Fall ñu xam waa bu yéen
la jëwriñu Seex Faal ji waxoon waa Mbodiène, mën na ree am bis bu mel noonu yi
war naa ne mel noonu ak bokk rek te nan leen ko teg,
ca ak bokk rek nan leen ko teg, can bokk ci ñi nga xam ni bala ñoo jëf dañuy jëfe luñ leen digal.
dañu bokk ñi nga xam ne bala noo jëf dañuy jëfe lu leen digal. Ba ko bokk yi waxee,
Ba ko bokk ya waxee,
ñu ñëw laaj loolu sëñ
ñu ñëw laaj loolu sëriñ bi,
bi, laaj leen li
sëñ bi laaj leen ñu ci jublu,
mu jaar fi mu jaar
ñee mu jaar fi mu jaar, bëgg bokk yi daje, ña xamante wul woon xamante, ña amante wul woon amante, ña miinante wul woon miinante.
fi daje xamante tontu
Sëñ bi tontu leen baat bii ni leen
waa kër Sëriñ Fall
ñun waa kër Seex Ibra Faal liggéey bi ni liggéey sëñ Tuuba,
koo xam ne mënoon na cee feeñ
koo xam ne mënoo cee feeñ ànd ak ñun ban xàmmee la, kooko jël toxam.
ànd ak noonu ban xàmmee koo jëru xam
Seex Mudu Fall loo wax loolu.
koo kat
Te kooku kàddu kat ku ko dégg ku ne da nga yeesaat ci la nga nekk, ndax mooma ndaje rek moo mat a daje, mooy ndaje mi ni liggéeyal Sëriñ Tuuba.
ku ne rek da ngay yeesaat la nga nekk, ndax mooma ndaje rek moo ma daje, mooy ndaje mi liggéey Sëriñ Tuubaa. Mel na ñoo toog nii dañoo liggéey Sëriñ Tuubaa ba noppi,
Mel na ngi nii toog danoo liggéeyal Sëriñ Tuuba ba noppi.
ñun waa kër Sëriñ Fall
Ñun waa kër Seex Ibra Faal ki nekk ci sunu kanam dajale ñu fi ñun ñëpp.
ñu ne suñu kanam dajale ñun ñëpp. Fi ne koo gëjoon a gis
Fi ne koo ci gëjoon a gis
te gisoo ko liggéey Sëriñ Bamba bi,
te gisoo woon ko ci liggéey Sëñ Bàmba bi,
kooku moom mbokk
kooku moom jirtu mbokkoo,
te mbokk di su gërëm.
te mbokk di su ko gërëm.
Kenn ci baax yi daa xam
Kenn ci ñu baax ñi daa wax ni ak bokk
ak mbokk di su gërëm ab jaam
dee su ko gërëme ab jaam, ni ko ni yow ab jaam ni yow dee su ko gërëme ak bokk.
ni yow ab jaam ni yow di su gërëm ak mbokk. Koy gërëm ku ne
Ndax nit koy gërëm ku ne
da nga ko war a gërëm lam def moom,
danga ko war a gërëm ca lam def moom, wala boog lam la defal yow.
wala boog lam la defal yow. Te mbokk defoo defu ko moom,
Te bokk gi defoo ko, defu ko moom, sun boroom a ko def.
Kon kay booy gërëm, gërëmal suñu borom mi def bokk.
Kon kay booy gërëm, gërëmal sun boroom mi def bokk gi.
Mbokk mat a gërëm mooy
Mbokk mi mat a gërëm mooy mbokk mi la bokkoo, mooy ka nga bokkal nag lii ñu bokk ñun murit yii, muy sëriñ bi.
mbokk mi la bokk, mooy ka nga bokkal nag li ñu bokk muy sëriñ ki la bokkoo moom nga war a moom war a gërëm.
Ki la bokkoo moo mat a gërëm.
Waaye bokk rek
Waaye bokk gi rek
mbokk mi def ko ba ci gërëm,
mbokk mi defu ko ba ko ciy gërëm, sun boroom a def bokk gi, kon moo ci mat a gërëm.
suñu borom a def bokk, kon moo ci mat a gërëm. Waaye bokkoo gi ñu def nag
Waaye bokkoo gii ñu def nag moo mat a gërëmee.
moo mat a gërëmee li amul lu moom.
Li amul lu doy moom.
Waa kër Sëriñ Fall
Ñun waa kër Seex Ibra Faal ñii, muy baatu ndigal bi, muy liggéey Sëñ Tuubaa bi, koo xam ne mënuñu cee fekk
muy baatu ndigal liggéey Sëriñ Tuubaa kuñ ci mën la fekk ban xam la nga xam ne
ban xam la nga xam ñu, kooku moom gaa ñi nañ ko xam, du suñ mbokk.
kooku suñu bopp. Ñi bokkoo daal ngi nii,
Ñi bokkoo daal ñi ngi nii toog bokk mbaar mi,
ñaar lañ bokk ndey
ndax ñaar dinañ bokk ndey bokk baay, kee dem àjjana kee dem safara, te dara yóbbuwu leen ko lu dul ñàkk gaa bokk ak jublu.
bokk baay, kee dem àjjana, kee dem safara, dara yóbbu leen ñàkk gaa bokk ak kon nag ñun bokk sëñ bi
Kon na ñun ñi bokk sëñ bi ñun ñooy bokk yi, ñooy bokk yi bokkoo, ñooy bokk tey, ñooy bokk ëllëg.
ñooy bokk yi, ñooy bokk yi bokk, ñooy bokk tey, ñooy bokk ëllëg. Daal lim doon wax ci
Sëñ bi daal lim jubloo wax ci ndaje mi
mooy di xamal mboolem leen
mooy di xamal mbooloo mi ni leen li sëriñ bi bëggoon defal ngeen ko ko, noonu noonu la ko bëgge woon.
la sëñ bëggoon defal ngeen noonu ko bëgg woon, yónniwul, yónniwul, daa toog di wax ngeen dégg
Yóbbantewul, yónneewul, dafa toog nii di wax ngeen di dégg.
la sëñ bëggoon defal ngeen ko nag
La sëñ bi bëggoon murid defal ngeen ko na ko Di yeesal.
Ñoo ngi yeesal suñu pas noonu
Ñoo ngi yeesal sunu pas-pas ñun sunu digganteeg sunu jëwriñ ji toog te di ko seereel mbooloo mépp.
diggal suñu jëw ji toog di ko seeral
Cheikh Moustapha nee na ñoo àndante loolu ñun ñii toog.
nu ànd kàddu boo xam ne
Kàddu la koo xam ni
dafa ne ci kanam di wax
dafa nekk ci kanam di wax, sañ a waxaale ñii,
dañuy waxaat waaye ku doon wax itam dangay wax lu ëpp li may wax,
waaye ku doon wax itam da ngay wax lu ëpp li muy wax, wax lu ko gënal moom mii di wax ay waxam.
wax lu ko gënal man li ma wax. Kon nag waxaale nañ ñëpp,
Kon nag nee na waxaale na ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi.
góor ñi mag ñi ndaw ñi. Bi liggéey de
Bii liggéey day xam ngeen ni
suñu borom baaxee dina ko
sunu borom baaxee dina ko de njabootu Seera Faal gi,
ñëw Seex Faal awal la
ndax awal la
mooy njëlbéen
mooy ak njëlbéen. Cheikh Modou Moustapha mii muy sëriñ Amdi Modou Mbenda,
moo njëkk ci liggéey
liggéey bii day moo njëkk ci ab liggéeyam, ndeka jekk daana ko def, waaye yaa toog toogaayu Cheikh Rafal nag ba noppi di ko def, bii moo di ak njëlbéenam.
naka jekk daana ko def, waaye yaa toog toogaay Seex Faal ba noppi di ko def nag bii mooy ak njëlbéen. Waaye yéen ñi ko fekk suñu borom baaxee leen, xam ngeen ne ab tàmbali ma sa àgg fii
Waaye yéen ñi ko fekke sunu borom baaxee leen, xam ngeen ni ab tàmbali musta egg fii, mus la mel nii it.
mos la mel kon suñu xel dal na noonu,
Kon sunuy xel dal na ñun murit yi, sunu njort rafet na ci ni dara yoon wi du deltu ginnaaw.
suñu jot rafet na ci ni dara yoon bi dellu lan la ngi nii loo xam ne ñëpp ci teg seen
Len na ngi nii loo xam ne ñëpp a ci teg seen bët, waaye li am musta am, te lu ñëwati itam féete ko kaw.
waaye li am mas la am, te lu ñëwati itam féete ko kaw. Jërë ngeen jëf.
Kon nee jërë ngeen jëfati.
Lii daal la sëñ bëggoon,
Lii daal la sëñ bi bëggoon,
mboolem daje
bëgg mbooloo mi daje.
kenn ku nekk sa bët tege ci
Nee kenn ku ne sa bët tege ci jëmmi sëriñ bi,
bëtu sëñ bi tege ci jëm
bëtub sëriñ bi tege ci jëmmi murit yi.
loolu am na, ñëpp a janoon jëwriñ
Loolu am na nag, ñépp a janoo jëwriñ ji toog, moom te ñépp la jañool.
moom tam ñëpp la janoon. Loolu mooy suñu ndimbal noonu bii liggéey daal amati ndam loo xam
Loolu mooy sun ndimbal ñun. Bii liggéey daal amati na ci ndam loo xam ni moom benn la, mooy benneel bi.
moom benn mooy benn teel ma sax
Tey lan ma sa am lu toll nii.
mbooloo mi dem
Mbooloo mi itam
barab bi ngeen toog
barab bii ñu toog
ba muy kër gi di mbaar mi,
muy kër gii di mbaar mi,
kenn ci fere yi ñu tuddee ko sëñ Modou
kenn ci fere yi ñu tudde ko sëñ Modou Aminta Fall, ñu naa ko sëñ Falilou Kébé.
ñu naan ko sëñ Fallu fàttewul na ma àndoon nag ñooy ànd
Fàttewul nam ànde woon ak ñim àndaloon,
ñëw fekk ci kër gële
ñëw fekk ko ca kër gële,
ndax liñ ko def muy jëwriñ
ndax leen ko def muy jëwriñ ji.
xam ne su ma waxee, xam ne bu ma waxee ñoom
Xam ni bu waxee, xam ni bu ma waxee ñoom wax na noonu ñëpp,
wax na ñëpp, ndax ñëpp ma jiital.
ndax ñëpp ko jiital rek.
Kon nag wax yi ñëpp laay wax,
Kon nag waxi ñëpp lay wax, defi ñëpp it lay def.
defi ñëpp laay def. Ñu ne
Ñu ni ko
danoo bëggoon
danoo bëggoon
mbaar mi tudde Yàlla,
mbaar fi ni tudde Yàlla,
mbaar mu ñu tuddee mbaar mi tudde Yàlla
mbaar moo xam dañ koo tudde mbaar mi ni tudde Yàlla, muy barab bii nag.
muy barab bi nag. Suñu Fallu kay mu ngi dégg moo ñu ànd
Sëñ Fallou Kébé ñi di toog di dégg moom ñëpp àndaloon ba kàddu yi laaja agsi ci jëwriñ yi,
ba kàddu yi dara ci jëriñ la leen tontu léegi la ma fàtte sax,
lam leen tontu woon léegi la ko sëñ Fallou Kébé di ko fàttali,
ma da ngaa xamante kon kër gi day fees
ni ko dangaa xamoon ni kon kër gi day fees ci waxini murid rek,
ci waxee nu murid rek ne xaw ma lu yées loolu, waxuma lu toll nii.
ndexawma lu yées loola, waxuma la toll nii.
Ma ne ko bu ngeen xasee ba mbaar kër gi lépp ngeen di mbaar, day tàmbalee fii siyaare
Ma ni ko bu ngeen xesee bay mbaar, kër gi lépp ngeen di mbaar, da ngeen di tàmbalee feeñ ñi siyaare ba ci buntu kër gi.
ba ci buntu kër gi. Loolu laa leen waxoon ban ànd ci ñun ñëpp
Loolu la leen waxoon ban ànd ci ñun ñëpp.
mu am as diir soo ñëw si
Mu am as ndiir ñu joog ñëw ci sëriñ bi.
kër gi
Nee na kër gii ñun murid yi mel na ni mënu fi woon a ñàkk de.
mel ne mën ko ñàkk. Xoolaat leen xool waaw baax na waaw te fees na ba ne ci biir.
Xoolaat leen kër gi gaañi, kenn toogul ci aw naaj, te fi nekkat fees na ba ne ci biti ak biir, biir gi ak biti gii, ndax lii ñu janool lu ñu tolloon ci ginnaaw mbooloo nekk ci ba fees.
Waaw biir biti, ndax lii nu jànnoon lu toll na ci gannaaw mbooloo na ci fees. Kon gii kër
Kon gii ker bokk na ci daal li ñuy wax murid yi bañ a wudd sunum xel ci li ñuy defal sëriñ bi, nde moom li ñuy defal suñu bopp moom ci waxinu wolof waxuñu wudd sax ci xel mi, waaye pint pante ko sax jar na ko, ndax bari na koo xam ni la ko waral la tege ci loxoom sëñ bi jotu ci boppam a tax daa sébb lu mënul dara, lu mu am def ca.
bokk na ci daal li ñuy wax murid rek bañ a wutu suñu xel ci li ñuy defal sëñ ne moom li defal suñu bopp moom ci waxeen wolof waxoon wutu sax xel waaye pint banta ko sax jar ndax bari na ko xëy la waral la tege ci loxoom sëñ bi jotu ci boppam ma tax daa sémbu lu mënul dara lu am def ñu ne suñu ba baaxee noonu
Ñun nag suñ borom baaxe nañu Sembalul ku dul Yàlla dara.
seen Ba tax na lu jox ngir Yàlla
Ba tax na lu ñu jox ngir Yàlla mën nañu koo jox ki tax ñu nu koy jox.
mën na koo jox ki tax Waaye bari na ñoo xam ne kat la damm lan yor lan sémbali mën
Waaye bari na ñoo xam ne kat la dàmm lan yor lan semb ca mënuñu ko.
Ab murit day sémb sëriñ bi
Ab murit day semb sëriñ bi ndax mooy boppam, Bañ a sembal boppam dara.
ndax mooy boppam bañ a sémbal boppam dara. Sémbal sëriñ mooy sa sémb.
Sembal sëñ bi mooy saw semb.
Waaye boo sémbalee sa bopp rek loo am def te loolu doo ko moom.
Waaye boo sembalee sa bopp loo am def ca, Ca loolu doo ko moom moom.
Kon taxawaay yi
Kon taxawaay yi murit yi, sëñ bi nee taxawaay yi rafet na de.
dina taxawaay
Sëñ Cheikh Fall Soda moom sëñ Modou Falilou, sëñ Cheikh Fall Khady Guèye,
Yaay mag ji
yaa mag ci jotaay bii.
Dama xool seen
Nee daa xool Sëriñ Assane mu am lu mu nekkal sëriñ bi,
wax neen ko
wax ni nan ko nekkal ci lii.
Waaye bii taxawaay kat
Waaye bii taxawaay kat Fall
mel na mat
mel na ne mat na sëkk,
rafet na fànn yëpp.
Rafet na ci fànn yépp.
Bari na tax ngeen man ko léegi
Bari na lu tax ngeen man ko dey.
ngeen doon gore kese
Bu ngeen doon gore kese
war ram lamb
te ngor lambuwul ci yéen, gore,
gore kon du ngeen man li ngeen man.
Kon du ngeen man lii ngeen man.
Bari na kër yoo xam ne
Bari na kër yoo xam ni
kër gi
turu kër ga yëkkatiku na
baax ñu fay
ci jëf ju baax juñ fay def.
ña jëf jëf yi kat
Te ña jëf jëf jëkkat ñu gore lanu,
gore la waxal nañ seen bopp
ndax waxal nañ seen bopp ni
kër gi ngeen nekk
ci kër gi ngeen nekk lan ko royee.
ki bëgg sax
Ku demoon ba ca kéefar ga sax def fa lool,
def fa loolu ñëwet yow koy roy
ña weddi ni yow dañ cay roy.
am ci sawaan
Koy itam luñ ci am ci safaan, loo ci am ci safaan ñu am ko ca, rawatina nag yiw wi li ngeen def
loo ci am ci sawaan rawatina li ngeen def ba waral
ba waral ñu jug ak ku jug di leen ci roy
di leen ci roy seen digg seen kilifa
seen diggante seen kilifa.
loolu am na njëriñ fa suñu borom.
Loolu am na njëriñ fa sun boroom, te lu am njëriñ fa sa boroom lu ne yow ma ko def yaa ko jëriñoo, nde moom bëggul njëriñ moo sàkk njëriñ.
Am njëriñ fa borom moo ko def
Kon sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di ñaan suñ boroom
ñaan suñu borom tàmbali ko seen rakk baax yi nga xam ne
tàmbali ko ci seen rakk yu baax yi nga xam ni
boole liggéey bi
dañ leen daan boole liggéey bi,
di leen demal ci kilifa yi
ñu di leen demal ci kilifa yi, ñoom kilifa yi ñëpp di yóbbu liggéey bi.
kilifa yëpp yóbbu liggéey ngeen di
Xam ngeen ni day
yéen rek suñu baax borom baaxal
yéen rek la su borom baaxe lu mel nii.
xam ne
Rakk joo xam ni
day wax ko laam yam
day wax ci aw làmmiñam ñi la
na sama mag des ci àdduna ma génn
na sama mag des ci àdduna ma génn àdduna man, kenn mësu koo dégg fenn fudul ci seen rakk rek yéen.
kenn ko liggéey fenn seen ndax daa génn àdduna bàyyi kenn daaw lu ngeen wax dëgg
Naa génn àdduna bàyyi fi sama mag ji, kenn daawu ko wax. Kon lu ngeen wax seen diggante seen mag yi dëgg la faal ci yéen.
lu ngeen ci def lu ne noonu seytaane def waaye
Lu ngeen ci def lu ne ca du noona, saytaane def loola, waaye du yéen mukk. Kon jërë ngeen jëfati rek.
dama bëggoon nag
Nee daa bëggoon nag aada la ci jataay bi ñoo ko moom.
aada la ci jotaay bi noo ko moom des jant bi lépp
Li des ci jant bi lépp sunu cër la buñ jox sëriñ bi.
jox kon liñ bëgg wax nan ko
Kon luñ ci bëgg a wax rek nañ leen ko wax.
seen laay fal
Sëñ Ablaye Fall Ndar mii na ni sëñ bi rek, sëñ bi nee na
na sëñ bi rek liggéey bi doon liggéey
ci liggéey bi ñu doon liggéey ba dégg ko, loolu du ak bëggam, des ko ko waxloo nag mu waxaaleel ko rakkam yi mu daan àndal
ba dégg du ak bëggam waaye waxaale ko dem sëriñ
di dem fa sëriñ bi.
dégg loolu
Sëñ bi dégg loolu, moom itam bu demee
demee wax loolu kilifa
wax loolu kilifaam,
danaa yónnee
moom ki ko daan yónni mooy kii toog
la kenn doon jëru seen fa
la kee di doon jëw di ñu Seera Faal.
ñu leen bàyyi liggéey
Bu ko kii ni woon bàyyi liggéey bi, lam ko def loolu lay def, ndax ku nekk ak sa bunt ci sëñ Touba fa sun borom nag.
la ko def ndax ku nekk sa fa sa borom jaam moroom jaam
Ab jaam mën naa am ci moromam jaamam aw dàll, mbaxana, mbubb ma mi sol, waaye fa boromam nag du fa am dara lu dul dafa jaar ci wasila wa, te mooy wasilaam.
aw dal waaye fa boromam nag dara dafa jaar ci wasila te mooy wasila. Kon kàddu yi ñu leen di wax loo
Kon kàddu yi ñu lay bëgg a wax loo diis na lool, waaye day mel ni lu mëntu ñàkk sa yëblaay, ndax day luy jariñe
waaye day mel lu mën a ñàkk ndax day jëriñe lu leen dégg
Ci ñun.
Li nga wax
Waaw. Nee kon li ma waxoon ci tàmbali bi, ñu nuyu nag soxna moomi Mbàkke bintu Seexul Sohaybu Mbàkke. Nee na aw turam nag gudd na lool, ndax lim bëgg ku ko wooye mooy soxna Moominatu Mbàkke Baay Faal bintu Seex Sohaybu moom sëñ Modou Falilu. Kon tur wi jot na sëkk. Sëñ bi daa wax ni, sëñ bi daa xam ni li muy wax mooy jëwriñ ji, moom la koy waxal, moom la koy defal. Moo tax mu yëkkati kàddoom, bëgg mbooloo mi di ko dégg. Nee ñu ngi koy nuyu, mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm ci taxawaayu jëkk ya jëm àndoon ak moom, ànd koog ñun, ak taxawaayu mujj yi nga xam ni ànd na koog ñun, ànd na koog moom. Ñaan suñu borom mu gën a yàggal ak dundam te yàggal ak wéram, jëm sax dàkk rek. Kon nag li ma doon wax, kon sëñ Ablaye Fall yow tam loolu baatum ndigal la. Waxal ca waxaaleel ña nga daan àndal ñëpp, rakk yi ak taalibe yi. Boo noppee des na, man maay mujj, damay sikkar tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk, nuyu mbokk taalibe yi fi nekk yépp, di nuyu bokki dëkkandoo yi, di nuyu bokki taalibe yi, nuyu bokki dëkkandoo yi, nuyu bokki laqarab yi ci lu wér. Bi nuyoo boobu jàllee nag, dañ ko nuyoo bi teg ko ci loxol Sëriñ Fallilu mi nga xam ne moom lañ fi xoolee Cheikh Mamadou Fallilu Fall, jaarale ko ci jëwriñam ji nga xam ne moom la doxale suñu diggante ak moom, di Cheikh Mamadou Moustapha Fall Fallilu. Ah, ñun de Fall namu ñu doon dara lu muy ab taalibe, namu ñoo jëm fenn it lu ci taalibe rek, wutuñu lenn it lu dul ak taalibe. Loolu ñuy wut nag dañ ko yaakaare fi yow rek, ndax yaa fi Cheikh Modou Fallilu, ñu teg la ci suñu kanam di la xoole Cheikh Mamadou Fallilu. Ñu fas yéene nag lu ñu rawoon ci Cheikh Modou Fallilu rek, ñu daw soo ko si sosi fi yow ba mën a jot ci loolu rek. Loolu rek mooy seen yitte, loolu moom yitte la. Lii nu nekk ni nag yaa nu ko digal, nan ko sew lu baax woo digale woon Cheikh Mamadou Fallilu. Ndax ñun ndogu yi buñ ci nekkee ba ko de naan sëñ ji wala Cheikh Moustapha, Cheikh Modou Fallilu Fall moo ko tegoon ci suñuy loxo ci jamono yam nekkoon na ñun, ñu ànd ko moom. Man ko ànd ak moom it ba noppi koo gis nga taxaw taxawaayu Cheikh Modou Fallilu, matal matal mat ko sëkk, ñun di la ko xoolee ànd koog yow, yaa yëkkati waaye liggéey boobu dellu tegaat ko ci seeni loxo ne na ngeen àndee woon nag Cheikh Modou Fallilu, ànde waat leen ko seen wajur di seen Cheikh Jëm Fall. Ñu fas ko yéene noonu nga ko waxee, ngeen ko fas yéene waaye jëfe rek di ko doxee noonu, ànd ca ak yow, ànd ca ak moom. Loolu ca def sa ndigal la ak bëgg rek, loo digle ñu defee ko na nga ko bëggee, mu jaraloon lu nekk nag. Bu saa borom dogal seen Cheikh Jëm Fall wàcc liggéey, sëriñ am Modou Mbène Fall mi teew bi mu del say taxaw Cheikh Ibra Fall ba ñuy waxaat ba ñuy dellu di ma soññee fa mbaar ma yëpp, la nga waxoon rek ci seen Cheikh Jëm nga dellu yeesalaat suñu diggante ak sëñ Amdi Modou Mbène. Xamal ko ni kon ndogu yii ñaari ñii lañ daan fab di ko boole mbooloo mi, ñu di ko yóbbu ci kër sëriñ bi. Dañ daan wax Cheikh Moustapha Fall Cheikh na ànd ak ñenn ci mbooloo mi yóbbu ndogu yi jëm Touba, wax sëñ Ji Fall na ànd ak ñenn ci mbooloo mi yóbbu ndogu yi jëm Njaaréem. Loolu la moom la sëriñ bi doon doxee ba nag si fii nag si. Ñu bëgg nag loolu itam ñu def ko nañ ko daan defee rek. Su ko defee sëriñ bi nag mën naa am ci njaboot gi koo xam ne da ko jël teg ko ci ñoom ñoo ñii ñu àndal ak ñoom liggéey ba ni ko sëñ bëgg rek ñu doxale ko noonu. Loolu Cheikh Fallou moom la wax keroog ca mbaar ma ñu nekk tey di fa yóbbu ndaw yi tey. Ba nga ko waxee dañ ko ne baal jërëjëf, parce que ko yéene na koy wax rek na mu digale waaye lañ ko def.
Ban tàmbalee ndigal liggéey boobu itam lan ca tàmbali ba agsi fii ñu agsi, loolu lañ bëgg a leeralal sëriñ bi lan ca jëlee ak lan ak fan nu daan yebal, lan la ca dël ci liggéey booba, ñu bëgg ko yëkkati teg ko ci loxol sëriñ bi, sëriñ bi yëkkati ko teg ko ci loxol Cheikh Modou Cheikh Amdi Modou Fall Mbenda. Loolu itam moom lañ bëgg a leeralal sëñ bi la Cheikh Moustapha jële woon ci Touba foofee fa sëriñ bi, lan ko fa dël ci liggéey bii nga xam ne nii moom la sëriñ bi doon liggéey ba liggéey bi agsi fi marché. Mooy jëf moom ngërëm rek lañ doon sàkku, te sëñ bi jot nañ leen si njëriñ ngërëm lu wér jéng. Cheikh Moustapha wax na ni bañaagee ci sëriñ bi day lam njëkk wax mooy moom la bi mu sant Yàlla yonente bi, sant sëriñ Tuubaa, sant way juróom bu baax ba, sant na Cheikh Ibra Fall bu wér nag. Ndax lim sant Cheikh Ibra Fall mooy ne diir bi mu toogee ci jotaayu sëriñ Tuubaa bi ak léegi, ne gis bi jëfi sëriñ Tuubaa, gis bi jëfi Cheikh Ibra jenn ju muy xewet mbaa ju muy def nen, lépp la rafetlu te lépp mat na sëkk ngir jëmi Cheikh Ibra ji. Mu wane nag loolee nag fa mu fa jaar bagsi ci ndogu yi mooy ndogu yi itam rek. Nee na moom fekk na fi ay ndogu yu bari, fekk na ko fi, waaye ndogu yi ko fi fekk tey jii day ren jii day nee ndogu yi day foo na njortam moom bëtam tegewu ci woon ba mu dalee gis ndogu ba agsi fi tey. Kon mel na ni kon loolu sëñ Sa doon wax léegi am na mbirum sëñ bi moom amul dara tànk ginnaaw tànk kanam rek la am. Loolu lu leer la, ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Ba mu ko waxee loolu itam pas-pas ba mu sëñ Moussa ànd na moom ak mbooloo ma, wax na ko démb ni ko liggéeyub Cheikh Ibra bi de waxuma la sax jëf ji ni mu toll, waaye melowin ma witaale rek ak delloo gi may delloowaat ci sama baay Cheikh Ibra ne moom noonu ne loolu rek doy na ko sëkk ay ndogu moom. Woo meloon nag ko ko yor yóbbu ko fi barab ñu xoolee la ko royee la ko nga yóbbu fa jëf ji toll noonu, kon fa mu bàyyi ko ñooñu xam na ne am nañ ngërëm te ngërëm lu dara du ciy caaxaan. Loolu na leer ci boppi murid yépp nag. Jëf ji nag jëfi sëriñ bi waaye jëfi murid yi Cheikh Moussa wax na ko, mais sëriñ bi nee na ko jëf ji rëy na lool, waaye lépp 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 murid yi taalibe yi gët ñoo fi def lépp. Ginnaaw taalibe yi fi def lépp nag, bu taalibe yi tey war na leen a jot li ngërëmal sëriñ bi ak seen jëf jooju jëf jaarale ko ci sëriñ bi, sëriñ bi joxoon leen ko sëriñ bi. Kon loolu na dal xelam murid yi, noonu leer murid yi ni la ngeen joxoon sëriñ bi ngir bëgg koo liggéeyal sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi delluwaatal na leen ko ci sëñ Cheikh boobu bu defee ne ko noonu ko bëggee woon, tegal na leen ko ci loxo sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon jërë ngeen jëf, foofu sant nañ leen bu baax a baax a baax. Ki nga xam ne nag Cheikh Moussa dana koy faral di wax, dana wax naan sëñ Cheikh Abdou Latif Baye Fall, sëñ Cheikh Abdou Latif Baye Fall nag loolu su ngeen ko déggee sëñ bi wax leen ko it, sëñ bi ko waxoon ci kanamam ñu di ko dégg, moo ko daan naa la yónni sa bokki Baye Fall yi ndax yow yaa ngi ñoom yéen a mën a dégg. Loolee mu la ko waxoon nag rek ci la boole woon Cheikh Moussa mi ak moom. Xam naa sëñ bi bari na loo xam ne nii ci loxol Cheikh Abdou Latif la koy teg, mu teg ko ci loxol Cheikh Moustapha mu indi ko ci kër gi. Loola nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Du saa soo demee nag mën a teg sa bët ci sëñ bi, waaye dana bàyyee koo xam ne mel na ni mooy sëriñ bi, ndax lu mu wax sëñ baa ko wax, lu mu def sëñ baa ko def loo. Kon loolu itam ngeen bàyyi ko xel. Ku fa mos a ànd ak Cheikh Moustapha teew fa ci ngir jëmmi sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak ndigalal sëriñ bi, na ngeen xam ne ngërëm loolu ñu ngërëmi kër sëriñ Tuubaa mu ñëw kër Cheikh Ibra, teguñu ko ci loxo kenn ku ci seeni loxo ngeen indi ko yóbbu sëñ bi. Kon na ngeen dalal seen xel te rafetal seen njort te xam ne la ngeen bëgg faw da ngeen ko am. Yëf yi du wax, jëf la, te yéen a ngi jëf. Jëf nag boo ko day jëf te Yàlla rek a tax, bul wéttali ko kenn, yaakaaral Yàlla, yaakaar Cheikh Ibra te na ci jëf ji rek. Te loolu dong nañ ci ngeen nekk. Te ku leen xool yéen mbooloo mi xam ne jëf ji leen di jëfloo ngir Cheikh Ibra, jëf jooju mi ngi seen xol yi, mi ngi ci seen cër yi, mi ngi ci seen lépp. Kon na ngeen seen xel, na seen xel dal, na seen jot rafet. Kiy jëf, kiy jaawale, kiy fay jëf yi du jaawale jëf yi kenn ak kenn, loolu na ngeen ko xam. Waaw, sëriñ baa ngi sant, sëriñ baa ngi gërëm. Loolu ma nga bàyyi ko ci kër ci fee nga xam ne fa la Cheikh Moustapha bàyyi ko woon, ñëw indi ko ñu teg ko ci seen loxo ñi nan ko ko jottali sëriñ bi ngir Cheikh Moustapha wax léegi. Ni ma ko waxee ma ne na ko ni ma ne na ko raw fuuf, mi ngi nii toog. Li may wax mën na ko nu ko rawee fop, gënuma ko juum xel, gënuma ko jàng, gënuma ko xam lañuy wax, xam na ko bu baax, waaye li sëñ bi wax rek ci nekk. Ay mbooloo bu nu àndee dañuy boolante seen bopp, kenn ku ne cër ba nga yoral sa morom nga delloo ko ko. Loolu la ma delloo cër bi kat ngir ne naa ko wax, ndax maa ngi moom a ànd liggéey bi te maa ko ci féeteeg mag, mu fab cër boobu jox ma ko, ma di leen ko waxal. Gënuma ko ko, gënuma ko ko man, gënuma ko ne xamee nag. Loolu na ko ñëpp xam, li ma xam rek la xam, na ko ñëpp xam. Ni ma ko mën a waxee dina la ko mën a waxee, waaye cërub Cheikh Ibra bi rek la delloo si man, muy li ma ko njëkk a feeñ te ànd liggéey bi, moo tax mu ne naa ko waxal. Kon na ñëpp xam ne ku àndoon ak Cheikh Moustapha ak Cheikh Abdoulaye Laat Ngeen dem foofee fa kër sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra di ko liggéeyal Cheikh Ibra, liggéey ba fa liggéeyal sëñ bi gërëm na leen, sant na leen, jox leen ko sëñ Moustapha mu teg ko ci loxol sëñ bi, ñu teg ko ci loxol Cheikh sëñ Fallou Fall. Loolu la ko ñëpp xam. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen ci kooku wet bu baax a baax. Leneen la cay topp nag mooy suñu diggante ak ñun àndaloon dem Njaareem itam. Li wax Cheikh Moustapha rek laay wax si yéen. Dañ jógee fii di dem Njaareem, di dem di dikk, ndigalal sëriñ Falilou du fa yóbbu woon, waaye bu doon boo fa kenn dem ci yéen sun tànk du fa jaar. Li Cheikh Moustapha wax du ñuy jaayil, xam nañ dara, ay murit lañu, dafa suñu yéenee doon leneen lu dul murit saadix nag, bëgguñu leneen nit lu dul ak taalibe. Loolu na ko ñëpp xam. Sëriñ Falilou bi nag moo fi Cheikh Modou Aminta, wuti wuñ fenn lenn, xaraani wuñ fun lenn, bëgguñu lenn kenn, lépp si moom rek lañ ko wute. Loolu na ko ñëpp seere, na ko ñëpp xam. Fu mu di yewal it doy den fa, fa mu yem la rek dana yem, wuti wuñ leneen feneen, wuti luñ leneen keneen. Loolu na ko ñëpp xam. Fa mu neewaloon fa njaareem nag la fa sëriñ Falilou moom sëñ Basiru wax, loola ni seeral mbooloo mi na àndaloon, te ñu bari ñi ngi taxaw di ko teewee. Maa ngi ko Cheikh Ibrahima Fall mii di sama rak, ñi di ko sant di ko gërëm, mi ngi nii toog. Li may wax lu ko leer la.
Waa bi kenn doon ko
Ah, waa kër sëñ yi
Waa kër sëñ Amdi ko doon àndal ko?
kenn dem kenn doon
en tout cas ba ñuy soog a tàmbali na nga na sëñ bi waxee woon noonu lañ defoon. Danoo fa ban sëñ Daam Sooda boole woon ko ak ñun. Waaw, moo topp ci ustaad, moo topp ci seex. Léegi bañ àndee ñaari yoon.
Daam jaxat.
Ndaam da Ndaam njaxat kon koy ndaam njaxat ko moo topp ci rak, moo topp ci ki ci mag.
Jaxat jaxat.
Waaw, ñu ànd ñaari fan, ñetteel ba mu ne ma sëñ bi lii ma gis mënuma cee yokk, mënuma cee wàññi, mënuma cee defar, mënuma cee yàq, ndax li ma gis ñu doxanee loolu doy na sëkk aw doxin, taxaw yéen ko taxaw it doy na sëkk aw taxawin. Kon leneen li des faal mooy dama bëgg lii na nga ko téyele woon sa kilifa yëpp njëkkoon, nga téyele na ko suñ kilifa gii, te man am na leneen lu ma warlu sëñ bi ci wet, naa dem defal ko loola.
Waaw,
Waaw, noonu la.
Noonu la ma ko waxee
waaw, dëgg
ne am na leneen lu ma war a defal sëñ bi ci wet, kon nan téye lii sëñ bi te moom mu dem defal sëñ bi loolee ci wet googa.
Waaw.
Ma ne ko fas ko yéene bu baax. Loola moo waraloon dematul njaarim, boole maa ànd ak sëñ Ibrahima yi nan ko daan defee rek ñun di koy defee. Waaw, sëñ Abdoulah mii
Ak sëñ Suwaybu.
ak sëñ Soyibu ak sëriñ Bay Fall ak sëñ Soyibu ak sëñ Fallu sëñ Ngunda, ñooñu lan boole woon ak sëñ Moustapha Seex mi, ñu ne ñi dem njaareem ñoom.
Ak sëñ Fallou Jam. Jam.
Waaw, ñu neex àndal nan nag. Waaw, ñoom àndandoo gën leen sa doon lan ci àndandoo. Sëñ bi nee na lan leen sa doon ci man lan def, àndal leen ak moom, ànd nag moom ñoom lan mos a def, waaye mosunoo def, mosunoo dindi, mosunoo wax. Ñu neex àndal lanu, ndax lan leen boole woon rek, kan leen boole lan ànd ci ne ci ginnaawam rek, lu mu def lu mu def nangu, lu mu digal ñu def. Loolu la Cheikh Moustapha mi wax. Loolee ma leen yóbbu loon njaareem nag laa bëgg a leeral sëriñ bi. Sëriñ Falilou man fa fekk di sëriñ Falilou sëñ Basiru, bañ daataan àgg fekk nañ ko génn ba teg fi liyaanam toog den xaar. Benn accès ba nuyoo ñu ne sëñ bi kat ngeen ne ngeen jàll si. Benn ñëwee ak fekk ko mu toog, dañu bërit bëgg a dugg, ma sukk ci kanamam mu toogaat sees bi, nuyoo ak ñun, jàmmanteeg ñun, ne na kat man kat maa ngi woon fii di leen nekk te du ma mas a fatu te gisuma leen, ndax jëf jooju bàyyi ko ci kër Cheikh Ibra jëm si fii ci kër gi, te jëfalu ko kenn ku dul Sëriñ Tuubaa, di ko teg ci sama loxo bii ma nekkal fi sëriñ bi, du ma ko batale, du ma ko yónnee, maay taxawul saa bopp ba jëf ji ma gis ko nam ma mel, ma teg ko fa ma ko war a teg. Loolu la sëriñ Falilu wax moom sëñ Basiiru. Teg ca nag ni sant na moom bu baax a baax a baax a baax sëriñ bi di way juróom bu baax woowee ak magam ju baax ji fi nekk, ndax nee na fii mu toog moo ma fi teg, bu ma fi noonu bu fi yendu du ma fi yendu, su ne man du may fanaan du ma fi fanaan. La ma fi tege nag mooy seere, te li may seere dinaa ko wax ba ngeen dégg ko. Jëf ji ngeen fi indi bët tegewu ci woon. Nee na moom wax la wax boppam loolu, li ngeen fi indi bët tegewu ci, mosuma ko fee gis. Yar bi ak teggin gi nee mosuma koo gis. Nee leen yaakaar suñu kër maam ba di ko ba tuddoo ak Baay Faal, saa bu ngeen ne tëll rek kenn ku ne dana gis sa bopp ci Seex Ibra ndax seen jëmm yi. Kon loolu ak baaxama ak matama ak rafetalam la, waaye loolu sax maanaam néewul suñu jëmm yi, waaye loolee lu wér la, moo ko waxal boppam. Te neen la waaju baax moo gën a araam leneen. Kon naan bàyyi xel loolu, loolu moo ko wax. Seereel nag ni man de sama cat ci kër gi danaa ko sant ba ñëpp xam ko.
Ndax sama digganteeg Cheikh Modou Falilou ak sama digganteeg Cheikh Moustapha Bassirou am na lu ma ci fekkee. Gis naa ne ko sama mag ju baax ji defoon, def ko rek muy léppam. Daanaa dégg ci làmmiñ mu naan fii ma toog Mbàkke rek ma fi bàyyi, waaye sama lépp ak kër Cheikh Modou Aminta, ak lu may roy fa laa koy royee, lu may déglu fa laa koy dégloo. Moo wax loolu, mi ngi tàpp téye sama mbagum di yor di ma ko wax barke Cheikh Rafal ni ma loolee nag ba mu ma wanee ginnaaw ba léegi saa bu ma leen gisee rek day yes peq ci man. Kon ndokk ba ko loolu dalee fa ak Mbàkke. Su fekkee doon ko doon woon ginnaaw bàyyi noo yi ñu des fi te fu mu gisee ne accam loolu kon dara du ko jar, waaye Yàlla dimbalee nañu boobu cër nag ba saa bu nu gisee rek xelam delluwaat na ci Cheikh Modou Aminta, xelam delluwaat na ci maagam ju baax ja. Kon loolu Fall ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm baax, te lépp sa baax rek ko waral Fall. Soo ko wanewul woon du feeñ, te loolu yaa ko wane. Kon ñu ngi leen di delloo njukkal loolu. Feeñu ne wane nañ leen fa leen fa war a doon, joxe nañ leen fa leen fa war a doon, séddale leen fa cërub Cheikh Ibra ba cërub Cheikh Ibra ba kenn réeréewu ko fa. Comme doon gone boo taxawoon di déglu ful ko it, boo déggee laa ilaha illallah xool waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi, sam xel mépp dellu na ci Cheikh Ibrahima. Loolu rek la sëñ bëggoon nag.
Saxaaba yi bu ñu mësaa ànd ak yonant bi ba dem ba ñëw, dafay am lu mu leen di fuwaarisee ngir lañu def ndigalam ak lañuy dalale seenum xel ca ña fa des ak li ñuy day doyloo ba sawaraat lu na melaat. Te ci ab xeex rek lañ daa dem, waaye bu ña ci rëcc ba ñëw day dalal seeni xel ci ni leen ñàkk a dee gii te ngeen deman ci ndigal ak dolleeku daraja lay doon. Ña fa des ñàkku leen leen, ndax ñoom bëggatuñu dellu si, ndax fa ñu nekk lañu nekk dootul jeex te dootuñu dee. Loola dal seen xel, te ñoom dañ leen doon xeexloo. Sëriñ bi wax na ko ci mbindam, ndax mbindum Sëriñ Tuuba la sëñ moo demin tafaal noonu, mbindam la Cheikh Ibra yi jëfe, jëfi Cheikh Ibra la Sëriñ Tuuba di bind. Ñii bu ñu fi nekkee Sëriñ Fall du jëwriñ te mat ko, fab Cheikh Moustapha teg ci sunu kanam, ay rakam wëlbati ko, amuñu lu ñu ciy wonk. Day dalal sunuy xel nun ñi di ay taalibe, ndax ni ñu war a def bu ñu ko defee nu def ni nu war a def, ndam day màgg màgg waaye duutul wàññi ko. Te feneen foo dem kilifa ga lu mu rëy rëy boo nee tekk ànd ak sam xel di nga dégg ko ne kobos morom ma ni ko kii day kër sëñ ma demit tafal la bàyyi ko, wala ñuy wax leneen ci ak taalibe di naw kër gi. Li ñuy nawee kër gi nag yàlla na fi sax, ku koy defit yàlla na nga ko gën a man. Ànd gee ñu ànd muy góor ak jigéen ak mag ak ndaw, te Sëriñ Tuubaa bindoon ni ñi ànd nag yonant bi ba am ndam ay jeesi lañu yoroon, ay xeej, ay paaka, te lekk rëyul woon, amuñu woon ndox mu doy, yow na ñuy dépasse, te dañu yor ay kër. Te bu yonant bi wootee xam nañ ne xeex lay doy nit ñi, waaye bu leen woowee ba ñu réunion jëm ca fa ñuy xeexe ni bu ëllëgee nu dem, lay tax ñoom nga xam ne kontaan nañu. Googu guddi dañuy biddanti. Lu tax nelaw ya day neex. Lu waral loolu? Ku war a xëy deey nga nelaw ba doyal, war nga xam ne tiituloo, kon fu nga jëm moo la gënal fi nga woon gannaaw. Noonu la waa kër Cheikh Ibra mel. Bu ñu leen ne liggéey am na, dañuy cokor muut ba àgg ca moo leen gënal taxawaaloote, te bu ñu leen di wàcce dañuy jooy. Te yonent bi noonu la daan def. Ngeen jàng téere bi ñuy wax Uqa, te ñu di jox ay taarix. Sëriñ Tuubaa ni xawmun bi asliatin a'daahum xaharoo atta alaw bil masaaya wal karamati. Nit ñooñu ànd nag Rasulullah alayhi salaam. Lu tax ñu not noonu lislaam ay jeesi ak ay xeej, nangoo dee nangoo reye. Moo taxit am nañuy daraja ak i may yu kowe ca ña dee ak ñiy dund. Ñu ni waaw, li ñu doon xeexee nu ñu ko fondationné. Serigne Touba ni la arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun biha yuassasu binyaanu wilayaati. Bâtiment bii dafa am ay keno, mu ne kenn yu téye lislaam Ba tax mu agsi fii ba Serigne Touba di ci gaynde gu yore jëmmi nit te ñuul teg ca, te waxoon la ni la bu leen jàppe nit ku ñuul ak ñàkk fayda. Fa lay su yujibu sawaadul jismi safa atal fata wa suu al fahmi. Der bu ñuul taxul borom dof, taxul mu ñaaw dégg, ndax mën naa am nit ku ñuul ki ëpp daraja ku weex ka te du ko xamal boppam. Kon naw leen seen bopp te xam ni yëf yi inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a ragal Yàlla rek mu gën a tedd. Mu ne nag be ponki néeg yooyu, arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun biha yuwassasu bunyaanu wilayaati. Lu ñu def kenn yi ba mbaar mi taxaw, Serigne Moustapha wax ko léegi, mbaar mi li di kenn yi waxtaan la akuk déggoo ak nangoo ñàkk akuk ngëm ba kër gi yaatoon nii. Loolu kon pexe la. Ñu ne néegu lislaam it ñeenti ponk la. Ñeent yooyu nag boo ko seetee ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall dina fa am. Nun nag bu nu ci gañewul it kenn ganewuñu ci. Ñeenti mooy lan Moustapha? Sumtun wujuun tawilun ba'da o saharun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati. Da ngay noppi ci wax ju amul njariñ. Waa kër Cheikh Ibrahima bu ñu dajee tudd Yàlla la ñuy def ak waxtaane Serigne Touba ak Cheikh Rafal. Ñi me ab xiif ni mbët ñu di la liggéeyloo te dooni dooni damaa xiif, dooni damaa mar te ñëwoon naa démb, doo ko wax. Ba o saharun, da ngay bañ a nelaw guddi ba mu jeex ngir tudd Yàlla ak xalaat sa diggante ak sa sëñ li mu digle nga bëgg koo def te mënoo ko te faaw nga def ko ngir bëgg a gore. Tawil baada wa uslatun an suyuux bi isaaraati, di beru nag tey def dara ci xeeti jaamu Yàlla, waaye nag na nga wut sëriñ bu matub sëriñ. Noonu nag am na nañu ko mat, Yàlla nañu fi yàgg te wér. Ma ne nun am nañu sëriñ yu mat sëriñ, am nañu jëwriñ ju mat jëwriñ, jëwriñ ju dul teggi tànkam ci njub, ju dul teggi tànkam ci bi yar, du teggi tànkam ci teggin, du teggi tànkam ci liggéeyal Sëriñ Touba. Te liggéeyal Sëriñ Touba sëñ bi ko wax léegi, nee na defal ngeen sëñ bi li mu bëgg, kon da ngeen di am li ngeen bëgg. Loolu Sëriñ Touba ko bind, Sëriñ Touba ko bind bu yàgg. Wax naa ko ba tàyyi, waq de awaa iji la ma istabil basli wal xidmati mastataxta. Da ngaa bëgg sa aajo faju, nga ne waaw, mun la fajal aajoy sëriñ bi. Sonu sang yi ñoo ne seen aajo faju na, ñu ne ci lan? Ñu ne ndigal daa ñëwoon ci ñoom, ñu woo leen digal leen ngeen ànd ak ñoom def li ñu bëggan ba toog bëgg ñu yeewi leen. Kon ñoom xam nañu ne def ngeen aajoy sëriñ bi, seen aajo faju na. Nii rek la bindoo. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wiqaayatu tawqiiri wax ir sayxaka waj al u saydanoo ab xayraka. Respecté, wegeel, yar ak teggin. Boo dikkee ci biir nit ñi, ñi respecté sëriñ bi rek ko wegeel googu ñu ko weg, na nga fexe ba def gu ko gën a féete kaw. Waaw, lii gaa ñi def lu ko gën a féete kaw. Ah, kii jëwriñ la, xool leen ni mu tooge, xool leen rakkam yi, mënunoo ñàkk a def li ñoom. Soo ko say bëti woom, booy nuyoo ndax saji say mbagg, wàcce say bët, yor sa juróomi dërëm nuyoo waale ko. Te sëriñ moo demin tafal ak Sylvie Sema ko yeewoom ëpp na ma xel. Dama ko daa wax loo ci biir mbooloo, damay taxaw nit ñëpp toog, ma ne balaa kenn siyaare déglu leen ma woon leen sëriñ bi toog. Ma ne leen ab sëriñ kenn du ko yóotu, ñu ne benn. Ma ne kenn du ko téye bu dëgër, ñu ne ñaar. Ma ne ab sëriñ di su ko ñuuxu muy moytu, ñu ne ñett. Ma ne leen kenn du yëlëb loxob sëriñ du mër, ñu ne ñeent. Ma ne joxe loxob neen nag day xañe barke. Boobu baat Cheikh Modou Fall ko daan wax. Te sëriñ bi boo ko waxee, yow mi gàttum xel da ngay jàpp ne sëriñ bi daa bëgg xaalis, te li mu la digal moo la ko dàq. Lii la sëriñ bi digal moo la ko dàq. Am déet, ñu ngi nii da amu ci kenn kuy nuyu sa kilifa di ko jox loxol bi di karang. Te nag boo déggee ñu naan um nga sëriñ bi, um nga ko, um sëriñ bi mënee su ko um, dañu lay wax ne la bul xëyate di jox sëriñ bi loxob neen, loolu da lay xañ barke. Te loxo bu woo koŋ nag bu jëkkee ci loxob kilifa, lu mu ñàkk ca bés ba yaa ko ko xañ. Nit ñi nañu ba xel ci loolu. Waaye nuyu kilifa yàkkamti koo gis, dikk di buuxante ba agsi ne ko jàpp ay loxo mu ne karang, nga wëlbati ko bëgg faa nekk di jàmmante, tas nga dëkk bi yaa ko yëgul. Tas nga dëkk bi de, loolu ëpp nay def. Maa dégg ngeen loolu.
Te Serigne Moustapha mii toog dafa noo yee ba tàyyi, danoo yee jàngal nu, yee nanu ci defin, ciw defin, yee nanu ci waxin, junj na nuy dégg, misaal na nuy gis. Ku dofati yaa noppajoo, waaye war nañoo yeewu. Ku dofati yaa noppajoo, lu ko waral? Xool leen ni mu net not boppam ci kanamu kilifaam gi, te kenn mënu ko jot. Loo ko toppandoo toppandoo dina am loo manqué. Bu ñu doxee ba daje dana ràpp fi suuf te du ko jox loxoom neen, te lu daje fi moom mu yutal ma sëñ Fallu. Sëñ Fallu ko waxal boppam, moo ne Moustapha li muy def du teef. Ah waaw, xam alwaro danaas. Sëriñ Fallu mii moo ne Moustapha li muy def du teef, te du tab, du ko ta, du tab, du teef. Dafa xam li muy def te xam li muy jur, te li muy jur ay mbota lay doon, te danañu dem ba di kuy te dootul jeex. Kon fi mu koy def foofu la. Mbaa dégg Alaaji Ibrahima? Ah waaw, nga gis nag ni Cheikh Ibrahima Diop Almasar la mu waxan Cheikh Ibrahima da koy jëfe. Cheikh Ibrahima Diop dañu jàkk Serigne Touba ne ko antal murabbi muraqi xutwatul fudala nuurul muridina saqi im bi saqiqa. Barke Cheikh Modou Fall lool jooju wax fii la ne yow yaa mën a yar, déggal, yaa mën a yar, antal murabbi. Ñu ne teg mu ne muraqi, da ngay yar nit ba ñëpp yéega ko ba teg ko ci loxol boroomam. Yow daal xutwatul fudala, ñi fi gën ñëpp yow la ñuy roy. Ni ko nuurul muridina, ñi jëm ci yàlla yaa seenu leer, saaqi im bi saqiika, koo ci gis fa gëm ndëndëm ci ngalax ndikum Sëriñ Tuubaa la yem, waaye àggul fa ñuy naane. Waaye seetlu leen nag Cheikh Ibra ñëpp a di bër, waaye seet leen sët bii jëkka doon toog jotaayub Cheikh Ibra ci kër Cheikh Ibra Fall, muy Cheikh Modou Falilou Fall. Xool leen yar bi, xool leen teggin yi, xool leen ngëm gi. Ah yaa ni
Yar ba ko yàlla yar mu indi waale Seex Moodu Fallu Faal fu mu mës a jëm moom la fa yóbbu waale. Yaroon na ay cëram, yaroon na jëmmam, fu mu tooge jublu xibla banki tànkam. Xam-xam la boole woon yar ak ay teggin, maandu ragal yàlla deful ko sàggan. Yar ba ca moom la def ci ak njabootam, tarbiya leen xamal na leen yoonam.
Waaw waaw.
Yar ba ca moom la def ci ak njabootam, tarbiya leen xamal na leen yoonam.
Jërëjëf.
Moo tax ñoom yar boole kook ay teggin. Seex Moodu Fallu Faal mu ne su koo gën.
Kenn mënu ci dara.
Am na ngërëm ca yàlla ak yoneen ba, am ngërëmal Seex Bamba ak Seex Ibra, am ngërëmal Seex Mustafa baayam ba ak rakam mosula def safaan ba.
Jërëjëf.
Ridan wa rahmatan min allahi badi.
Kon xanaa léegi yëf yi dikk na. Ah, mu jot na ngo. Aha, ah waaw. Aha, si maamul wara asri la lay fi yeddi daana ko yëkkati ca bar ba ca béton ba. Si maamul wara asri la lay fi yeddi wa ma rumtu o min malikin xaada bil ani. Waaye doyul nag. Simaamu sawil islam fiiha faman aba mu ko siye fi dunya usilla ma aljasi. Wax bi day egg. Serigne Touba dani simaamul wara nosi bindee fi asri, nosi bindee fi sama jamono. Ñu ne ko ah, mu ne ladd lay yowoon fa yàlla fi yeddi jox na ma ko, maa ko téye man Ahmadou Bamba. Wa maa rumtu min malikin xaada bil ani. Ana lu ma sa teg? Ñu ne ñëpp. Mu ne am na ñu bañ, waaye ñi bañ lu leen di dal. Simaamu sawil islaami fiiha, nosub borom lislaam yi yàlla gërëm, loolu la téye man. Dégg wax ji, simaamu sawil islaami fiiha maa ko yore man. Lislaam bi yàlla gërëm ñi ko yor seenum nos maa ko yor. Fa man abba, ñi bañ di lacc la ci nag, ñooñu lu leen di dal? Dañ leen di toroxal fii ci àddina, ñu door a torox yomal xiyaam. Xool leen addi yi sang yi di indi di ko teg ci loxol Serigne Touba, mu di ko teg ci loxol Cheikh Ibrahima, di ko yor Serigne Touba. Te Serigne Touba ba muy bind naan addiyati mooxjilatun kulla malik kaana munaasi an wa axsaul malik, ba mu koy wax yàgg na. Addiya yi ñuy dajale di ma ko yët te ñuy bëreeg man ngir defe ne damay buur àddina, gàcce la ci ñoom. Ñu ne lu tax? Mu ne àddina daañu daw topp ci man, Fekk na ma am yàlla te dootuma ñàkk àddina te dootuma ñàkk yàlla. Maa ko yor man Ahmadou Bamba. Kon Cheikh Ibra bu ko yàlla bu ko Sëñ Tuubaa amee mu mel ni mu mel la ñu waxante woon di dox, ñu gis ci firnde ju leer naññ ci kër gi, ci ëtt bi, ci mbaar mi. Sunu kilifa yi gàccee lu ñu nu, yàlla na leen yàlla yàggal ci sunu kanam ci daraja Maam Cheikh Fall Baol Mouridina. Jërëjëf Fall.
Bi ba noppi
Ma tàmbalee ci mbaar mi
mu tàmbalee wax ji nag ci mbaar mii ñu nekk.
tàmbali woon naa ko léegi
Nee tàmbali woon na ko léegi.
boobu di wax ne ñoom ñu xam ne xool ba mu neex mbaar mi
Nee na mbaar mii
kenn
kenn digalul na ko ñun murit yi,
rawatina turandoo si
rawatina nag turandooy sëñ Modou Aminta Fall yi.
suñ fa
Sëñ Falilou Fall Seex mi ngi ni toog ci ginnaaw Seex Moustapha,
moom day turandoo
moom day turandoow
sëñ
sëriñ Falilou Mbàkke lan ko tudde. Sëñ Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta, Cheikh Fallu Mbàkke lan ko tudde, muy jëwriñu kër gii nag. Cheikh Falilou di jëwriñu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
genn kër gi
Waaye nag génn kër gee de
laaj
laaj lu wul laajul,
mu yéen daje
murid yi ñoo dajaloo woon rek
dañoo bëgg a def mbaar kër gi wax naa leen léegi
ni dañoo bëgg a def am mbaar ci biir kër gi.
ñoom turandoo
Ñoom turandoo yi Cheikh Moustapha far tàbbal ci murid yépp nag
ma tàmbali ba noppi leen deen mbaar kër gi
ba noppi ni leen nag li may sartonte yéen da ngeen di mbaar kër gépp.
mbaar mi
Mbaar mi nag yeggagul,
daan daje
daanan fi daje
laaj
laaj lu ci jëm ay yoon.
ay yoon loolu war naa man waaye daa am
Loolu war naa mën a am, waaye am na lu gën loolu tey.
waaye dafa am nag lu gën
Waaye nag dafa am tey nag tey jii loo xam ne moo gënal sëriñ bi, gënal ñu ñun murid yi.
fa ñu wax Tuubaa xaar yàlla
Fan yi wax Tuubaa xaar yàlla,
gën nga ko
kër nga fa koo xam ni sëñ bi néewul mbaaral leen ma, waxuma defal leen ma kër.
sëñ bi ñëwul mbaaral leen waxuma defal leen ma kër as gor nag lu mu simbal kilifaam
Asgor nag lu mu sémbal kilifaam nga xam ne moo ko seetal boppam ba tàmbali ko, bu ko neexee mu gore eggale ko.
moo ko seetal tàmbali boo neexee gore ñaar yooyu daal leen laaj
Nee ñaar yooyu daanañ leen laaj fii,
waaye melokaan bi ngay yor sëñ bi
waaye melokaan wi ngay yor fi sëriñ bi,
sëñ baal booy wax boole booy wax ci boole
sëñ Baara boo dee waxati boole ci loolu.
tubaab yi naar yi ba léegi séeréer si
Tubaab yi, naar yi, pël yi ak séeréer si, ku ci dul am murit sax boo nee fi sëriñ bi da nga roy murit yi, da nga sukk, da nga sujjóot, da nga lamb sa jibi joxe.
boo nee sëñ bi da nga roy da nga làmb sëñ loolu doo melo
Loolu du aw melo, di nga bank say tànk.
da nga bank seen melokaan ba nga yor ñaar
Melokaan wa nga yor ca àll ba,
kër mu yéen yow
këri murit ya ni yow, woowa melo mooy wa dëkk, mooy wi sax.
boo melo waaye mel ni yor sëñ
Waaye melo wi ni yor fi sëñ bi melo wu gën la, waaye dëkkul.
melo gën la waaye dëkk mën ngaa gis sëñ bi rek
Mën ngaa génn léegi fi sëñ bi gën yor weneen melo.
sëñ bi yor moo tax mu bëgg nag yaa suñu waxee roy
Ginnaaw moo tax nee na moom mu bëgg, ginnaaw bu waxee ñu roy ko, nun bu nu waxee ñu roy ñu ca lan wax, bu nu defee ñu roy ñu
suñu waxee roy ca lan wax bu defee roy ca lan def yéen du ngeen def bon du wax
ca lan def. Ci yéen du ngeen def lu bon, du ngeen wax lu bon.
li muy wax baax na
Ne lii muy bëgg a wax baax na, waaye la nga waxoon démb it baax na.
suñ toogatee
Bu sëriñ bi toogatee bu laaj dara lool ci jibaam la jëm.
bu laaj dara lool ci kaw ba noo xam dëgg dëgg murid
Bala ñoo xam dëgg dëgg murit yi,
suñ tàmbali bopp bi nga xam ne kenn waxuñu ko
suñ tàmbali bopp yi nga xam ne kenn waxuñu ko, ñoo gore dem simbal ko suñ bopp.
noo gore sim nooy gorewaat nag defal ko suñ bopp
Nooy gorewaat nag defal ko suñ bopp ci sëñ bi du ko yëg.
waaye fa ñu nuyoo si benn siyaare
Waaye fa ni nuyoo sëriñ bi ak di ko siyaare, di sant ak gërëm, ñu dugal fa sunum yalwaan ba mu amate moom.
di sant gërëm ñu dugal fa suñu yàlla moom yéen mooy yéen dégg
Yéen murit yi yéen a koy dégg de, koo ci xam ne la nga wax dëgg la.
booy xëy na wax dëgg ñaari tàmbali yaa ngi
Ñaari tàmbali yaa ngi nii, ñun murit yi ñoo ko tàmbali.
ñun murid ñoo ko tàmbali nan beru wut lu ko loolu mooy ngor kat
Nan berew wut lu ko àggale. Loolu kat mooy ngor gaañi.
waaye su toogee sëñ bi laaj ak nga yëkkati waaw góor da
Waaye buñ toogee fi sëñ bi laaj as lëf nga yëkkati, moo la jox loolu. Sëñ Fallou Cheikh kon leer na, damaa daaneel.
bëgg te li joxe tey
Nee dafa bëgg nag tey jii lii muy bëgg a laaj ñu koy joxe, Ñu laaj addiya jox ko kii.
laaj Nee waaw la si bari daan waxee laa waxee rek
Nee dégg ngeen ni mu ko waxee. Na sëñ Fall daan waxee rek noonu la waxee.
na laaj di jox
Nee ngeen jox ko addiya Cheikh Modou Fall te sëñ Moussa laajal boppam. Ñu jox ko sëñ Fall. Indi nii. Sëñ Fallu Cheikh a njëkk a joxe ñaari junneem. Alaaji fii la, alaaji fii la. Lala ci kanamu Cheikh Moustapha. Billaahi ku bëgg bari xaalis.
Waaw boo
Sëñ Moussa ki nga laajal jox na la de. Cheikh Moustapha ki nga laajal jox na la.
waaw boo laaj joxe nag kan ànd laajal la joxe.
Baal yaram. Sëñ Fallu mbar yaa ma jox. Waaw góor. Cheikh Moustapha moom it joxel na boppam de.
Waaw moom dong ma sew saa su ma laaj.
Sëñ Assane Fall Awa Diop ak murid yëpp.
Daa mel ni moo gën a dal
Nee daa mel ni lii moo gën a dal sunum xel. Dal na it sunum xel. Lim bi bari na. Waaye jëf ji tuutul.
Waaye
Waaye deesu ko tudd li nekk fii.
waaw kin ko jox
Nee lu bari la waaye kenn du tudd tur wi.
kin ko jox
Nee na kin ko jox
na nim toll
bind na ni mu toll mu téye ko. Bind nanu ni mu toll def ko ci biir kii lii.
gannaaw dogal su borom nag
Nee ginnaaw dogalub suñu boroom nag Sëriñ Bassirou Fall alxuraan ñoo ngi ñaan suñu boroom mu dolli ñu ngërëmam ya. Bu ngeen gisee ñuy bind limub addi yi naan addi yi kër Cheikh Ibra Fall nangam, ginnaaw bu ko suñu boroom dogalee ba noppi sëñ Bassirou Fall alxuraan moo tax nee da ko waxoon ca 1986 ca ama wax tasin. Nee na booba
demoon ngeen am
demoon nan am mbojju ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mbojju moo xam ni
ni koor gi def rek la def
ni kori gii def rek lan defoon màggal ga.
noo màggal ci biir
Danoo màggal ci biir guddi ga, ñenn ña fanaan ni ca mbojju ma.
ñeneen ña fanaan xam ni
Nga xam ni loola day atum tubaab, ci atum tubaab mooy 1986.
loola ci at Basiru ne
Sëñ Bassirou Fall ni ko dama bëggoon
daa bëggoon liggéey bi sëñ Jóob
liggéey bi sëriñ bi yóbbu nga di ko bind, ndax ña sori di ca mën a jot, ña sori ca waroon cee bokk,
ña sori ca mën a jot ña sori te waroon cee bokk ña sori te waroon caa bokk
ña sori ca waroon caa bokk ci bokkuñu ci.
ci bokkuñu ñu xam ne jëfe ngi leen jëfe ngi nii ju leen wutu
Ñu xam ni nag jëfa ngi nii ju leen wuutu joo xam ni ñi koy def bar woon la ko yow yaag ñoom yéen a ci yem.
yoo xam ne ñi ko def bar woon na ko yow yaa ñoom ñi fi ne te def
Ñii fi toog nag ca bokk ci te war koo xam tamit, nga xam ne ñi mewuñ koo laaj ñu xam ko,
te war ko xam itam yaa ñëwoon ko laaj naa leen
ndax nee na moom rek tax na leen partub yàlla.
boo xam ne mën ngaa indi këyit boo xam ne
Koo xam ne mën ngaa indi kayit woo xam ni
des ko ber
des koo ber
mu doon
mu doon 85
ba muy xaar xatte seen nag
baa muy ha tësin ni
nii liggéey Serigne Fall bi nii toll
liggéey Cheikh Rafal bi nii tollu woon
jëm bii jëm kër Sëñ Tuubaa tey wenn kii rek boo xam ne
bii jëm kër Sëñ Tuubaa tamit wenn kayit woo xam ni moo ko bind jox la.
maa ko loolu dana leen topp yàlla yi
Nee loolu lu tax na ci porte bi yàlla ñun ñëpp, koo xam ne denc nga ko nanga ko indi.
ko denc ak lettre boo xam ne nag sëñ moo demee daal ko bind yow
Ak leetar boo xam ne nag sëñ Modou Aminta la ko bind yow,
yor rek mooy lettre ba
yow rek mooy leetarub addiya doon 1980 di ama tasin jëm gannaaw.
di amati sin jëm gannaaw daal ko denc
Nee loolu daal ku ko ci denc nanga ko ko won ci kaw ak wéet.
na ma xool ci kaw wet naa leen topp
Ratax na leen porte bi yàlla.
ngeen laaj
Nee laaj na leen loolu.
waa jëf ji nag
Nee na jëf ji itam soo gisee mu te ci kàddu yii daa bëgg mu am sutura,
li ne
ndax nee li ci sedd sunub xol ñun, li ne ci sunub xol
li ne moo xool moo ne ci xolu murid
moo ne ci xolub murit yëpp. Bis bu ne ñoo ngi xalaat, ñoo ngi yaakaar lun yaakaar ni ci àddiya
ñooy xalaat lu ñu yaakaar ci àddina bu ko tegee ci loxo
buñ ko tegee ci loxol sëriñ bi bëggu saayiram ji dina ko ci mën a faj.
bëgg say ku ne yaa xalaat
Ku ne yaa ngi xalaat loolu, bëgg koo man def ko. Lii nag Yii yi ñuy jox sëriñ bu mag bi muy jaar ci moom, yooya ma nga mu takk, yéena
Yéen jox sëriñ mu jaar ci moom yooyam yéen yéen ko joxe yéen
ko joxe yéen murid yi, li ngeen joxe lii rek.
li ngeen joxe kon maa bëgg semb yi doon
Kon nag nee daa bëggoon semb yéen sembaloon sëriñ bi ñu bàyyi ko xel.
bàyyi ko
Benn ci mbaar mi
te daa kër nga tàmbali
lu toll ni kër nag sëñ Baara nga tàmbalil ko sa kilifa ba mu dugg ci am noppam, war ngaa am ngor ak jom fexe mu yegg.
ba dégg war naa am ngor mbaar mi naag
Kon mbaar mi nee na murid nañ ko song mu yegg.
kër ga ca Tuubaa xaar Yàlla
Kër ga ca Tuubaa xaar Yàlla murid yee ko tàmbali woon,
ñoo tam seen làmmiñ wu rëy
nee ci sunu làmmiñ wu rëy, waaye sëñ bi waxuñu ko woon.
waaye sëñ wax leen kon nan ko rek
Kon nag nañ leen gore àggale ko.
àggale la ko yàggale nag
Nee lu ko yeggale nag
daa jaay bi nga koy waxee rek
ginnaaw ci jotaay bi nga koy waxee rek, nee loolu du mën a doon dëgg.
loolu du ma doon dëgg waa doon dëgg dëgg daal
Balaa doon dëgg dëgg daal,
murid ñooy woote seen bopp
murid yi ñooy woote ci seen bopp, dajale seen wërsëg wu sëñ bi tegul bëtam ci saayir, ñu àggale ko yooyu ñu semboon, yooyu ñu tàmbali sëñ bi.
dajale seen wërsëg bopp sëñ bi teewul ba ci saa yi ñu àggale ko yooyu yooyu ñu tàmbali loolu daal mooy kàddu
Nee loolu daal mooy kàddu yi. Sëñ Cheikh Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Abdou Aziz, sëñ Modou Moustapha Cheikh, sëñ Falilou Fall jëwriñ ji.
loolu ay kàddu yu neex
Loolu ay kàddu la yu neex ci murid yi.
bu doo def
Buñ toogatee fi sëriñ bi,
laaj leen ci saa yi
buñ laaj leen ci saayir lu dul na dem fa sëñ bi rek, ndax dañuy jortu ni jotaay bee tax ñu def loolu.
na dem ndax duñuy jot jotaay bi moo tax def te li defal
Ci li ñuy defa sëñ bi moom teg ko ci loxoom mooy sunu alali bopp.
teg ko ci loxo leen ber def doo def
Nee liñ beru di ko def mooy sunu ndolleen, sunu ndondo.
mooy suñ doon suñ doon ku ne def ko ci kër gi dara
Ku ne def nga ci kër gee dara, def nga ci mbaar mi dara.
def ko ci mbaar mi te nag ci àdduna mi
Te nag ci àdduna mii nungu woo sa bët tege ci dara lu dul loo xam ni ci loo xam ni danga koo bëgg a moomal sa bopp.
nungoo ba tege ci dara lu loo xam ne ci loo xam ne da ko bëgg a moomal kenn du ko doon doom yi nga jur soxna yi
Kenn du ko doon. Doom yi nga jur, soxna yi nga
su soxna yi am génne ci mbaar mi génne kër ga
sumun yeni am, du génne ci mbaar mi, du génne ci kër gee ñuy wax xar Yàlla.
di ko def ñaar benn
Dee su ko def ñaar benn,
góor ñaar jigéen benn
góor ñaar jigéen benn, amul ci lii moom. Lew na doom,
noonu rek noo ko doon
ñun rek ñoo koy doon boo liggéey,
doom
waaye du doon doom, du doon leneen, du doon soxna.
kon nag mooy suñu alal ji wér
Kon nag nee na moo sunu alal ji wér, nan ko ñemee rek Faal.
noonu ko ñeme
Nee jërë ngeen jëfati nag Faal.
Yàlla
Jataay bii nag mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Falilu, doole sëñ Modou Aminta, na doon ay yooni yooni yoon.
na doon ay yoon yoon Yàlla na ko yàgg
Yal nañ ko yàgg a def ci àdduna mi, te def gun ko def lan cey jële lu dikkati lu ne na ëpp loola, nanu gënal loola, na gën ci ñun loola.
te def bu ko def lan di jële lu diggante lu ne na ëpp loola gën loola na gën ci loola.
Jërë ngeen jëfati.
Waaye su ñu dimbalee nag
Nee kon bu nu sëñ bi dimbalee nag ñaanal ñu, ndax dañoo xamul ba xam lim ñuy wax fu ñuy toll ci ñun, wala boog
ñaan ndax waxul ba xam li muy wax wala boog ngeen nekkal
yéen ngeen nekkal ñu fi mu dem moom, bu sëñ bi ñaanee mu dab ko.
ma dem man ñaan
Waaw, ngeen téye ko ñaan gi.
ngeen teel ma ñaan
Waaw, li nga wax Fall ñëpp mën na koo dégg.
li wax man laa
Nee li muy wax moom mii nee na ñëpp mën nañ koo dégg.
ñëpp mën nañ ko dégg. Mën nañ ko
Waaw,
yéen daal dañu leen woon ba ñëw
nee lim ñuy wax day ñun ñëpp mën nañ koo dégg, ndax danoo woowoon ñun ñëpp ñu àndandoo wuy si ko.
ndax ku ne xam ne kaay la
Nee ku nekk xam na ni kaay leen wuyu moom
yoon mooy kaay la jël
ci yoon wi mooy kaay leen jël rek.
mën a ñàkk ba ñëw nag
Kon nag ku mëntu ñàkk ba ñëw indi sa ndab, faw ñu defal la ci sa ndab.
indi sa ndab moo defal waaye damaa yaakaar ne ñu fi teew ñëpp daal
Nee waaye dafa yaakaar ni ñun ñu fi bokk teew ñëpp daal
lim soxla yi ak yitte yi
di lim soxla yi ak yitte yi am na lu ko gën a gaaw.
am na lu ko gën a gaaw. Muy kenn ku ne daal
Muy kenn ku nekk daal lii sa bëgg yal na la ko Seex Ibrahima Fall defal ci barkeb sëñ Modou Aminta.
lay bëggam Yàlla ko Seex Faal defal sëñ Fall jotaay bi daal baa ñaan bis bii sa kàddu fi déwén
Nee na jotaay bii nag sëñ baa ngi ñaan bis bii ñu fekkaat ñu fi déwén, ànd ak jàmm, ànd ak wér, ànd ak man,
ànd ak jàmm ànd ak wér kenn
Yitte yi ci kanam ak ndigal yi ci kanam. Nee jërë ngeen jëf. Nee na mi ngi yëgal siyaaru waa jogo yi ci alxames ji. Nee ñi ko daan taxawee nan bàyyi xel loolu. Soxna Ndey Fall ak may woo, daa waxoon ay kàddu. Soxna Ndey Fall Falilu mi ngi tuub bu baax, daa waxoon ay kàddu yu cant rek yu jëm ci yow ak sa jëwriñ yi. Yooyu bàyyi ko ci soxna maam Awa Fall Falilu, moom sëriñ Falilu mii toog, jaar ci doomam yi. Soxna Ndey Fall a ngi nii ak soxna Moora, soxna Ndey Fall di jëwriñ ji, ak mboolem rakkam yi mu bokkal sëriñ Modou Aminta, ba ci rakk yi mu bokkal sëriñ Cheikh Fall Khady gi, ñëpp ñoo maase, ñoom ñëpp ànd ak soxna si ak soxna yi ci biir kër gi ak taalibe yi, di yëkkati seeni cant ak seeni ngërëm ak seeni ñaan, di ko joyal ci seen jëwriñ ji di sëriñ Falilu, jëwriñi sëñ Modou Aminta. Weer wii keroog ba mu feeñee ak tey lépp ñoom moom ñoo ko ànd. Lépp lu leen ci war ñoom day sëriñ Fallu jox na leen ko, waaye lépp lu ci warit Cheikh Moustapha mi jox na leen ko ak seen rakk ngeen bokkal sëñ Modou Aminta, ba ci sëriñ Falilu Fall Cheikh mii. Loolu la ko soxna Moora waxe, nga xam ne dara manqué wul, benn cër tuutul, lépp a jot sëkk, lépp a rafet. Fii ba ca Jannatul Mahwa lépp day soxna Moora nee na gis nañ taxawaay bi, gis nañ yëg gi, gis nañ jàpp gi, gis nañ jàppale gi, ba ci sëñ Góora Ñang mi nga xam ni moom leen sëriñ bi boole loon mu yor oto bi. Kumte gu nekk sëñ Góora Ñang mooy taale fii oto bi yóbbu leen janatu ba nu noppi, mu jëlaat leen indiwaat leen fii. Soxna Moora nee na loolu, soxna maam Awa Fall nee na mi ngi koy séeréer sëriñ bi, di ko séeréer taalib yi yëpp. Nee na taalib yi nga xam ni ñoom lañ bokkaloon waañ wi muy cin li fii ñu toog ci mbaar mi di yokk bi ak cin lay nekk ci Jannatul Mahwa. Soxna Moora nee na dara manqué wu ci, werante wun, xëccoo wun, weerante wun, na ko sëñ Baara Mbooj mii doon waxee. Bu njëkk dey ñaari jigéen ñett fu nu daje sëñ Baara mënuñu fa am 3 fan ca atte woo baa nga defaree. Waaye sëñ Fallu mustu yebal sëñ Moustapha ni ko demal defaree diggante diw ak diw. Cheikh Moustapha mustu yebal sëñ Cheikh Soda ni ko xoolal ma diggante diw ak diw. Buñ xëyee daal kenn ku ne fa ngay xëyee fii la ñuy daje si, bokk ndey bokk baay. Bañ nan ko ba jëwriñu jigéen yii bis bu yàlla sàkk, soxna Oumy Gueye, soxna Ndey Sall, soxna Maam Penda, soxna Mati Mbay, ñoom ñëpp àndandoo sukk fii ci sëriñ Fallu boole seeni nuyoo. Duñ ko joxante kenn par kenn, danoo bëgg a noppalu noppal sëriñ bi, yëkkati ari yi jox soxna Mati Gueye, soxna Oumy Gueye mu teg ci loxo sëñ bi. Buñ konte dem Jannatul Mahwa fekk Seex Moustapha mu toog, ñu àndandoo waa def noonu. Kon noppal gi ngeen noppal sëriñ bi, soxna Moora, sëñ baa ngi ñaan ci barkeb sëñ Modou Aminta, yàlla ni saa borom gën a noppal, yàlla na saa borom barkeel seenu njaboot ba liggéey yéene liggéeyal Seex Rafal jaar ko ci sëñ Modou Aminta ak sëñ Seex Xadi Gueye, yàlla na ngeen ko man. Waaye ñoom soxna Moora nag ñaan googu nee nan ñu ngi koy delloowaat taalibe yi, ndax lu man nee na ñoom ñii. Soxna Moora nee na ñaan googu ñu ngi koy delloowaat taalibe yi, ndax lu nu man rek nee taalibe yi tax. Kon nee ñu ngi sant bu baax ci gërëm ci ñaan nag sunu borom sëñ Fallu gën fee yàgg. Waaye Cheikh Moustapha, sëñ Baara, sëñ Cheikh Fall, ñun ñëpp ñoo àndandoo waat del di la beneen nag ak ñaan ak ay cant ak i ngërëm ci sab taxawaay. Ndax Cheikh Moustapha kii ba mu waxee li mu wax, bu ko sama borom dugalul woon ci yow mu metti. Ba mu ko waxee ba noppi da ngaa am loo ñaanoon yàlla sunu borom, ñaan ko ci daraje sëriñ bi, mooy ginnaaw man la def may jëwriñ, fas yéene naa fu nu dem kenn du nu daan. Loolu sama borom dimbali la ba loolee suturaal na la ba loolu am na. Fii ngay bàyyi ko jëm foofee, ñépp xam na ni sëriñ Fallu ca kanam. Ca loola day moom mii toog ak rakkam yii ak sa rakk yii nangu nan ko, xam nan bu baax fi nga féete sëñ Fallu. Taalibe yi xam nan ko, yoon wi xam na ko, adduna bi xam na ko, bitim réew xam nan ko. Ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Modou Aminta.
Fall fasaale leen ci àdduna bépp, na jàmm am fépp ak i xiwal te yéenente jàmm ji muy wax lu waay yéene yaa ci ëppale sa moroom. Yàlla na nga fi gën a yàgg ci amu wér min.